Kii xanaa.
Non, mën nga wax, demal directement, demal directement, ñun ñëpp dinañ la dégg.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm.
Nga wax ci kaw.
Di leen di muslu ci saytaane, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen gërëm yéen waa presse bi yëpp, ndax nag suñu ma xamee tey, presse bi moo tax. Te it ngeen baal ma nag, wax ji ci ginnaaw ñu may ñu ba ñu pare ak appareil yi nga xam ne ñi ngi wax, ñu wàññi ko. Bu ko defee ñu digloonte, ñu am lu ñu leeral askan bi tuuti, parce que nag lu metti metti metti, dañuy gërëm presse bi, ndax bu ñu ma xamee tey, presse bi moo tax. Moo xam presse en ligne, moo xam télévision yi, awma seen fay, parce que ñoom ñoo tax ba nit ñi xam ma. Gannaaw ba ma nit ñi xamee nag, man maa def lu tax nit ñi di ma déglu, ndax man maay wax lu ñu mën a dégg. Mais presse bi tamit awma seen fay. Di gërëm sénégalais yëpp nag, ndax bi ñu ma jàppee, sénégalais yëpp dañuy jug taxaw. Bari na sax ñi nekk ci parti bële, am nañu ñoo xam ne dañuy taxaw ne kii wax dëgg Yàlla deful dara, ñu wax seen digganteeg Yàlla, muy ay kilifa ñi ngeen xam ak ñi ngeen xamul, yëg naan lépp. Mboole munu ma fi nekk nag di tudd ay tur, parce que koo tudd keneen ki ne lu tax tudd ma. Mais maa ngi gërëm sénégalais yëpp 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 yëpp, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne dégg nga sama baat rek, xamal ne yaa ngi ci biir. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm tam Rëbës bi nga xam ne foofu laa jógee, ndax biñ ma fa dugalee, ma nekk fa gan, xaw ma fa dara. Ñi nga xam ne ñi ngi ci prison bi ñoo ma taxaw, muy garde, muy même ñi nga xam ne ay détenus lañ, ñoom bokk nañ ñi ma taxaw ñëpp, ñi ma may ma jàmm, may ma salaam, ba nga xam ne dem naa ba kaso bi sax yëgatuma ne maa ngi ci biir. D'ailleurs que yenn garde yi sax dañ ma doon tooñ naan ma boo génnee bul wax ne yaa ngi woon ci kaso bi, nekkoo ci kaso, parce que da ngaa bari liberté. Loolu dama leen ciy gërëm ñoom, di leen sant, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn nag. Di leen gërëm, di sant kilifa diine yi, kilifa aada yi. Sant su may sant kilifa diine yi nag, mënuma bañ a tudd Serigne Moussa Mbacke Naawel, ndax nag day koo xam ne daf ma seen ci télé bi, mu may bégee di ma ñaanal, te xamul ne man jarbaatam laa. Yàlla dogal jamono di dox ba sama yaay dem fa, mu ne ko kooku sama jarbaat la, ndax yow am nga fi doom bu toll nii? Mu ne ko kooku sama doom la. Mu ne ko sama jarbaat la. Kon te chaque jour damay toog fii di ko seetaan. Yaakaar naa su ma doon saaga wala may wax lu ñaaw, sëriñ bi du am jotu toog di ma seetaan. Loolu nag dinañ ñëw leeral ko. Su ma nee baatu saaga, loolu dinañ ñëw leeral ko ci kanam. Mais dinañ sant, di sant ñëpp daal. Su ma continuer ci sant yi, sama xol mën na tooy, parce que sénégalais gis naa niñ ma taxawoo, muy maire yeeg paa yeeg ñëpp, awma seen fay. Di leen gërëm, di leen ñaan. Même sama mbokku chroniqueur yi tamit, bàyyiwuma ci kenn. Dama mënul lim nag, soo limee rek mën nga fàtte kenn, mu jàpp ne yëgoo ko, fekk ne da nga mënul lim ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp encore une fois. Diaspora bi tamit, surtout waa FRDR ak wañ na ma daal, parce que man dama tegoon ne man benn nit laa boo xam ne, comme ni ma gaa yi wax, benn simple tailleur buy wëree lu nii rek. Mais dama dem ba ci biir, ma ne lii, est-ce que man wecceeku wuñ ma ci diggante bi te xamuma ko? Loolu nag dama koy sante Yàlla, di ko gërëme suñu borom encore, di santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm nag. Di ñëw nag ci li nga xam ne mu ñu fi indi tey, parce que Fatima mii toog ak Omar Ndiaye ak man, yeewu nañ benn jour, ñu xëy ñu ne mi gendarmerie ñu ngi leen di wër. Man sax maa ko yëg, man lañ ne ma gendarmerie mu ngi lay wër. Ma woo Omar Ndiaye, ma ne ko gendarmerie de dem nañ seen TV, parce que man li ma jaaxal, feneen foo waxee rek seen TV lañ lay wërsee. Loolu tamit lu ma jaaxal la. Ñu ne ma ñëw nañ seen TV di leen wër. Ma ne ko ah, man de lu mën a xew, man defuma dara. Ki ma ko wax loolu laa ko wax. Mu ne ma en tout cas daal ñu ngi leen di wër, bay boo nga jël say matukaay. Ma ne kon naa toog ba ci guddi, ma woo Omar Ndiaye ne ko ñëw nañ seen TV de di ñu wër. Léegi nag dama bëgg nga dem section de recherche, yow nga gëstu ba xam lan lañ ñuy doyee. Ah, après Omar daal di dem gëstu, ñu xamal ko ne seen émission bi ngeen doon def daal, da ngeen faa toog ne nañu autopsie Badio Camara. Ma ne ko ah, loolu day wax dëgg Yàlla kenn waxu ko fa. Ñu wër émission bi, ku ci nekk ci ñun sax dem nga seetaanaat émission bi, ndax kenn rëccalewul wax ko.
Mais gisuñu ko. Ndekete procureur Ibrahima Ndoye moom benn post la gis ci Facebook bi, xaw ma ci TikTok bi. Post ba daal lu mu bind mooy "Le peuple demande autopsie". Mu ne wëral leen ma ñii ci émission bi. Gendarmerie dem wër ñu ba ñu ñëw, ñu laaj ma yaa moom compte bi, man leen moomuma ko. Ñu woo ñoom Omar, laaj leen, Omar ne leen compte bi xamuñu ko moom. Ñu ne ñoom trouvé nañ ba xam nañ ki ko moom, ñoom gendarmerie. Yàlla dogal ñu jàpp ko, indi ko section de recherche, laaj ko ndax Nguer moo la bind loolu yi, mu ne déedéet, Abdou Nguer maa ngi koy doog a gis. Te xale bi moo yóbbu boppam ba section de recherche bi ñu ko woowee. Loolu yëpp Ibrahima Ndoye ne yooyu yëpp sama yoon ñëw ci, na ngeen ko garde à vue. Loolu nag dinaa ci ñëw su may wax ci biir justice beeg bu may wax ci biir EMS, loolu dinaa si ñëw. Mais pour commencer sama arrestation, noonu la commencé, noonu la demee. Bi ñu demee ba ci biir tamit, gis nañ ne man defuma dara, mais mënuñu ma bàyyi. Parce que nag bu leen fàtte, Ousmane Sonko la 14 avril dafa dem Assemblée nationale, daan ne xale boobu ngeen di yónni muy saaga, nga xam ne amul CFEE, xaw ma BFEM, xaw ma baccalauréat, dinaa régler problème am léegi. Ndax bu leen fàtte, demaat leen ci vidéo bi, Ousmane Sonko dane bis ni que tey dinaa dugal sama loxo ci justice bi. Loolu la waxoon assemblée. Neen daan ne man lu ma dugg rek ngeen xam ne dugg naa ci. Kon moo ci dugaloon loxoom, wax Ibrahima Ndoye mu jàpp ma pour mu am lu ko neex. Waaye defe naa ba ma duggee kaso ba tey Ousmane Sonko amul lu ko neex, xol bi day bax. Te bu ma génnul woon xol bi day gën a bax, te ba tey xol bi du sedd. Bu leen fàtte ba may jàppalu la gëj Assemblée nationale, ba ma génnee la fay doog a dellu nii. Kon Ousmane Sonko war na xoolaat sama digganteeg moom. Firaw nag jour bi mu jugee ne day damay faagaagal Moussa, la ko Yàlla ne yow dama lay faagaagal. Ousmane Sonko ba mu jugee ne damay effacer Abdou Nguer ba tey amul jàmm. Kon war nag dem gouverner te génn ci man. Man opposé wu ma, xëccoo ma nguur. Dafa war a mën a génn ci man, dem réew mi ñu leen dénk. Wax nañ bañ dénk leen ko, nañu dem gouverner ko te maandu ci samay mbir. Ku yori nen nag doo xeex, ku ëmb ay nen doo xeex, ndax boo xeexee nen yi toj. Ñoom dañ leen a jox ay nen ñu ëmb ko. Kon waruñoo xeex, surtout nag di xeex ak koo xam ne matul kilo, matul liibar. Yow ñu dénk lu toll ne état, nga ne yow loolu ngay jël ne da ngay effacé kooku. Léegi ana moom? Du maa ngi nii toog, ana ki mu doon effacé moom? Yaakaar naa fi mu ne nii effacé moo gën a yomb heure bi de. Heure bii effacé moo gën a yomb. Kon dafa war a gouverner te génn ci man tout tranquille. Bu dee nag bëgg na jàmmam. La ma leen waxoon buntu gendarmerie section de bi ñu ma invité woowee, nu mu tuddati sax, central, ma génn ne leen yéen waa Pastef, directeurs yi ak ministres yi, moytu leen ma. Xamuñu woon la ma leen doon wax. Bi ñu ma jàppee lañ koy doog a xam, ndax fu ne dugg nañ fa pour wut lay motif bu war a tax ñu ne lii lañ jàppee woon Nguer, mënuñu ko am. Dem nañ ba naan dañ ne boo ku ko fay mu saaga Sonko. Waa léegi tax fayuñu ma woon? Loolu ay wax la.